Loolu la feeñal.
Parce que tey goro yi ma gis man suñu kër. Goro yi ma daan gis ñu nekk fa. Suñuy tëdd guddi dinañ sa goro dina xam ne tëdd nga. Soo xëyee suba teel di nga ko nuyu ji. Soo ko nuyu siwul mu ñëw sa néeg foog sa doom jël si ko te jël si doom ji. Sët maam yu bari bu ñu xëyee suba li ñuy njëkk a def mooy jëli seen sët. Mais yow jëliwoo sët bi nemmee ji demoo nemmeeku ko ñëwul nuyu si la, léegi ban wax ngay teg suñ loxo?
Bu mën a tax ñu wax ni yéen ñaar amoo leen woon benn problème.
Non, dama ni man de waxuma ni ñoom dañoo am problème, mais dama ni saa bu ñu xëyee ci suba teel, yow yaa ngi nii xam nga que lii loolu dundinu sénégalais la. Goro da ngay dem nuyu ji ko.
Waaw.
Bu la gisul nga nuyu si, mu ñëw nuyu si la, jëlaale sët ba yóbbu.
Loolu leen xam.
Léegi ñëwul nuyu si la, demoo nemmeeku, jël siwul sët bi, dem nga marché toggal nga ko. Léegi la léegi loolu léegi yow loo ciy teg?
Looy teg, looy wax?
Am ngeen problème wala amu leen problème laa wax.
Man de bu dee cas bi dafa demee noonu, damay jàpp ni yéen ñaar da ngeen am problème.
Déet, man lii kay sa waay problème la.
Waaw Problème la.
Nga xëy suba nuyoo ma. Du problème.
Waaw. Waaw, wax dëgg.
Ma xëy suba di sa kilifa seet siwu ma la, du problème.
Waaw.
Sët bu ndaw bi jël siwu ma ko te may maamam, du problème.
Waaw.
Sët bu ndaw da daan miin maamam ba nga xam ne bu yeewoo suba teel li muy njëkk a def day dem ci maamam. Man xoola Sama yaay jabar day ñëw sama kër, bu ñëwee sama kër am na sama doom boo xam ne daf maa sonal.
Te yaa ji sax yaa jee ko yóbbu ci maam ji.
Mais bu yeewoo lu muy njëkk a laajte mooy maam ji.
Ndeysaan.
Daf ma fay bàyyi si saa si dem ci maam ji. Maam ji tamit bu ñu toogee tuuti daf ñuy fëgg laaj ñu xale bi. Kon defe naa xam nga tey ma wala dara kër googu, est-ce que xam nga kër gi yëpp ñoom normal nañ, ay jullit lañ, ñu baax lañ. Xam nga loolu. Mais ndax kenn ku si nekk ca kër ga yaa ngi doon def sa rôle?
La la war ndax yaa ngi ko doon def.
Xam nga rôlu Nogoy Caam, xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Bu xëyee mu nuy si goroom. Am na wala amut?
Waaw.
Xam nga rôlu maire bi lan la?
Waaw.
Bu xëyee bu gisul Nogoy nuyu ji ko.
Waaw.
Xam nga rôlu maire bi lan la? Téyel ko xale bi.
Waaw.
Xam nga rôlu maire bi lan la? Bu amee jot mën na koo dugali marché. Bu ñëwee, est-ce que xam nga lan mooy rôlu Nogoy Caam? Mu togg togg gi.
Nogoy war a togg.
Ah waaw.
Waaw.
Bu jaaree yoon. Am na wala amut? Du dëgg.
Waaw.
Xam nga tey dama lay wax benn affaire. Munoo togg sa togg ba sa togg jeex nga togg togg xale yi.
Munoo togg sa togg ba sa togg jeex.
Nga togg togg xale yi, munoo ko de. Man de sama yaay.
Ba pare am yaakaar naa ñetti goro ci kër gi.
Man sama yaay mënatumaa toggal nag. Parce que togg yu njëkk ya ba léegi togg boo xam ne noo moom laa juddoo nga bëgg ma ko ma nga bëgg ma ko suulee man tam nekk te togg yu bees yi am.
Màggaale. Te togg yu bees yi am.
Du dëgg.
Waaw.
Xoola kër. Exemple ma wax la benn affaire. Boo fa juddoo nekk caat, am na temps jëkkër ji bi juddu na ci kër googu nekk fa caat, mu dem ba nekk fa grand frère. Xam nga ban exemple la la war a jox? Ñi lay remplacer ngi ñëw, kon waajal.
Waajal, waaw.
Booy nekk ci kër nga dem ba goro buy fóot ñëw, xoola doom yaa ko doon fóotal di ko sang di def yëpp.
Waaw. Waaw.
Nga dem ba goro ñëw di ko fóotal sa doom.
Di ko fóotal.
Goro ñëw di ko toggal. Yow loo war a def?
Toog croiser les bras.
Def laan defaat lan?
Defaat lan peut-être.
Téye sa kurus.
Téye sa kurus.
Parce que remplacer nañ la.
Ak di leen ñaanal.
Remplacer nañ la booy, ku ñu remplacer xam nga ñi ñu remplacer yëpp fu ñu jëm. Waxa rek.
Waaw.
Waaw, waxa rek.
Waaw.
Waaw, léegi nag yow ki la war a remplacer nangu woo génn ci terrain bi mu football.
Waaw.
Lan nga def?
Nan nga def?
Te mënoo dugal bii yow.
Loolu faute la.
Waxal.
Loolu faute la.
Non, dama ni tey kenn ku si nekk ci kër. Gëm Yàlla yomb na, ñu yar la ci diine yomb na, mais dox sa rôle moo jafe.
Moo jafe. Kon daal jàpp nga ni daal maanaam kër googu noonu anarchie dafa amoon, kenn ku ci ne la nga waroon def defoo ko.
Non, waxuma ni def kii amu fa de, mais dama ni ndax ñoom def nañ buñ defoon seen rôle.
Waaw.
Tey bi femme bi di ñëw di sëy si dañoo jekki-jekki mu sëy si.
Déedéet.
Ñoom ñëpp yëgoon nañ ko. Dëgg la wala du dëgg?
Yëg nañ ko.
Pourquoi mu am métit ba dee amul kenn ku génn ne jàmbat na ma fii? Su dee yow bu ñëwee bu xëyee du la nuyu si, doo ko nuyu. Doo ko nemmeeku, nooy xamee lu koy métti?
Ak lu ko dal.
Dama ni nan ngay xamee lu ko métti?
Xam de.
Lan moo koy métti? Bu dee boo xëyee doo ma nuyu, du ma la nuyu. Nemmeeku woo ma, sama sët sama doom du ñëw ci yow. Bu ma amee métit noo koy yëgee?
Doo ko
Métit bii rey daa gaaw.
Daa gaaw, mais.
Waaw, mais ma ni, bu ñu jaxasoo woon. Tey communication bi, xam nga lan moo ci def? Demal nga déglu communication wu ñu bëri ñu seen doom génn àdduna. Wala ñu génn àdduna, da ngay dégg mu ne la: daf ma jàmbat nangam sax, ma ne ko ah lii dina wér. Finalement ñu dem ci docteur urgence, après fa la dogee nangam nangam. Da ngay dégg yooyu, n'est-ce pas?
Loolu am na ci, mais jëkkër ji génnee na autopsie bi di wax ni li rey xale bu jigéen bi feebar la boo xamante ni ñoom seen famille ñoo ko amee, te xëy na baaxoowul muy génnee feebar boobu ci penc mi. Nee na feebar bi ko rey moo rey ay magam wala boog ay jegeñaaleem.
Non. Yoonu ñeneen ñi dee ci fameem, yoonu seen yoon nekku.
Loolu la jëkkër ji wax, loolu mooy ay kàddoom.
Non, mais dama ni bu doon man la, ñooñu seen yoon nekku ci. Seen feebar bu leen rey, est-ce que war na ci génn?
Déedéet.
Lan lañ seq ak moom? Mu sëyal la, n'est-ce pas?
Mu sëyal la.
Bu génnee àdduna, loo sëy ak moom? Dem suuli ko.
Denc ko.
Mais bu dee da ngaa dem bay leeral feebaru fameem, kon yaa ngi dépassé borne yi. Ba pare yooyu yëpp jaru ko. Bëgg a wóoral ni dee gi Yàlla moo ko rey.
Dee naturel la.
Yaa ngi dégg, amul ak ñun benn problème. Moo tax feebaram nar cee génn. Ba tey yooyu yaa ngi woññ sutura néew bii. Génn na àdduna, nañ ko suturaal. Mais yi ñuy def nii amul sens, ku nekk di wax. Kee di wax lii, kii di te lépp boo ko xanaa la boo tënkee li ñu wax lépp, benn mun naa tënku ci benn baat.
Mooy ban?
Mooy setal seen bopp, amuñu benn problème. Loolu lañ bëgg a wax.
Loolu lañ bëgg a wax.
Amuñu benn problème. Génn génnee yi day nduroog am ngeen problème. Kon kenn nit rek mënoon na wax mu jeex, ah ñun kat li nit ñi wax, ci nit ñi lañ ko déggee. Kii kat amu fi 3 fan. Suba gi la génn àdduna, yëguñu ko. Ci ngoon gi lañ dajji bunt bi fekk ko fa, yóbbu nañ ko, suuli nañ ko, waajal nañ ko, ñaanal nañ ko. Nga noppi.
Jeex na. Pare ci.
Looy wax leneen?
Jeex na de.
Fu mu toll nii, waxi femme bi, mënoo wax ba duñ ko gëm. Lu dëgg. Dajji waxi néew bi nag day jafe.
Day jafe de.
Dajji sa wax yow mii dund moo gën a gaaw dajji waxi néew bi, parce que néew bi da xam nga dafa wax ba fi.
Dafa wax ba fi de.
Waaw, dafa wax ba fi. Léegi nag wax jooju muy wax, ngeen waroon a bàyyi, ngeen waroon a bañ wax ji nekk wax jooju. Xam nga tey nit génn na àdduna ni sama goro moo ma lëjal. Mais nit génn na àdduna mukk ne sama goro moo ma teral. Am na fi.
Loolu am na.
Lu dëgg. Nit nag defa naa ni boo su xale bu ndaw li nga ko defar rek lay wax. Am na wala amul?
Loolu moo am.
Waa dama ne mango du meññ lu dul soloom. Nogay li mu doon sentir loolu la wax. Même audio bi am 8 mois.
Waaw, loolu la jëkkër ji wax, nee na audio bi am na 8 mois.
8 mois, mais xanaa am loo nettali du màgget. Xam nga loolu, est-ce que?
Nettali du màgget.
Saa boo ko waxee beesaan na. Te gis nga xuloo yu yàgg ya, chaque jour nit ku nekk si kër xam nga nu mu demee. Sa xuloo yu yàgg mooy xuloo yu mujj yi rek.
Kese.
Waxa rek. Papaam bi mu audio tamit wax ko, nañ respecté papaam tamit. Ci information yi mu joxe.
Ci mu joxe.
Mais tey information fi mu doon sëyee, information papa jeeg information yi ñu joxe yépp, information yooyu daanaka, wax dëgg Yàlla, ñun dañ koy waxante rek, mais ki war a jot jël information yi, nañ jàpp seen xel ni kooku moo fi jëlee Nogaye Thiam te mi ngi téye yi ci des yépp. Mooy Yàlla.
Mooy Yàlla.
Du dëgg?
Borom bët bu rëy.
Dee nag du jaas. Ay xale dañ doon wax ni sëyu xale sëfu mbaam la, mag ñaa cay topp, lu wadd ñu for teg ca kaw. Xam nga lu tax? Sëy bu xale buy sëy, deretam da koy jege. Foog ay mag nekk ci wetam di ko dimbale, di ko dimbale ba am na foo xam ne bu fa Nogoy tolloon ci inspiré, ñoom dootuñu ko yedd.
Déedéet.
Am na foo xam ne bu fa Nogoy toll, bu fa jëkkër di tolloo ne ci yoon, kenn dootu ko yedd. Mais tey ñu war a dimbale sëy bi, bu fekkente ni ñoom la ñuy kalaame, dëgg-dëgg sëy boobu day métti.
Day métti de.
Parce que d'accord naa jigéen bi di boole jëkkëram. Sama jëkkër kat moo ma def li, moo ma def laa. Xam nga, mais sa yaay li ma la waxoon moo ci nekk ba léegi, sama goro moo ma sonal. Te sama jëkkër li muy def lépp moo koy defloo. Kon defe naa ni ki war a dimbale sëy bi moom la ñuy kalaame.
Moom la ñuy kalaame.
Wax dëgg Yàlla. Te sëy moom ñun ñii ñëpp jaar nañ ci sëyu xale. Day tàng jër. Une deux nga sign, une deux ndaw si sign. Waaw, mer da ci am parce que amagu Doo am expérience bi en 100%. Xam nga lu lay merloo day gaaw. Soo gisul waa ji mer, waa ji bu la gisul mer, yooyu yëpp mag mi moo lay wan fan la jaar ba toog ci sëyam. Parce que koo gis mu toog ci sëy, dañ ko faa dëj.
Dañ ko foo dëj.
Ku ñu dëjul ci sëy munoo fa toog.
Mais dëj boobu tamit, Jimbori, dëj boobu, Jimbori, jàppoo ni moo indi mbir yi yëpp, parce que daf ci bëri ñun Sénégal surtout, booy sëy dafa am kàddu boo xam ne dañuy faral di la ko wax. Booy dund ay jafe-jafe, amuñu bari bari dañ koy muñ. Bu ñu demee ba nga xam ne mënatuñ koo muñ, ñu dem wax ko ñañu ko war a wax, muy seeni ay waajur yeneen fa yóbbu. Mais liñ leen di wax mooy benn sëy neexul. Dañ leen naan benn sëy neexul, sëy kaani la ak lem. Kaani gi ngay njëkk a jot, après nga jot lem bi. Parfois ñun la boo jotee lem bi, après di nga jot kaani gi. Est-ce que nekkul loolu ñu bay bayal moo dem ba indi lu ni mel? Parce que bi Nogoy di vocal waajuram, mooy papam, di ko wax li nga xamante ni moom lay dund ci kër gi, est-ce que jàppoo ni tey papam waroon na jël ay responsabilités am, lu dul ni ko demal nga toog ci sëy bi, comme parce que jàpp nañ ne loolu lañ ko wax ba nga xamante ni en tout cas li la fay jëlee jëlee la fa? Est-ce que nekkul loolu moo indi li yëpp? Te surtout fin bi li na koy mujjee wax ci vocal bi, xëy na moo daw yaramu ñu bari, mooy lépp lu ci mën di am rek, xam leen ni waxoon naa leen ko.
Waa, xam nga tey ma wax la benn affaire. Xam nga sëy, lépp lu ko tas rek nuyoo woon na ca ngoro ga.
Dañ koo fay.
Fay ñu ko, waaw. Xam nga man fu ma yóbbu sama doom, ma gis mu fay sëy am jafe-jafe ba nga xam ne bu ëmbee sax ëmb bi day yàqu. Yaa ngi dégg, mu defaat ko. Mu Non, man benn yoon laay xaar.
Ba muy ñetti yoon, ñetti fausse couche. Benn fausse couche.
Du ñaar, waaw. Dinaa léegi dootuma waxtaan ak ñi fi ñi muy sëyal, sama doom laay waxtaanal. Xam nga ndax lan? Am nga droit nga woo sa doom, nga ne ko diw, mu ne waaw, nga ne ko fii nga nekk nii, su ma deewoon du ma tàlli.
Yow
Doo gis way jur, sa way jur naan la fii nga nekk, su ma dee du ma tàlli. Way jur dala koy wax ne la sa jabar ji nga nekkal, su ma dee du ma tàlli. Wala mu ne la sa jëkkër ji nga nekkal, su ma dee du ma tàlli. Bu nee ko ndax lan, mu ne parce que xam naa ni su ma génnee àdduna dalay mitital. Léegi nag yow laay laaj ba xam da nga cee bëgg a continuer wala continuer woo si. Gis nga tey ma wax la benn affaire. Am na nit foo mën a dem bëgg faa dund lu mittee mittee mit, nit nekk fa suukar addinaam bëgg a kaani sa bos ngir Yàlla, bàyyi ko fa dem wuti suukar. Yàlla du jeex.
Du jeex de.
Yàlla du jeex, te xàcc boo gis wërsëgu waay la. Mais tey da ngay gis sëy boo xam ne jigéen bi day pare pour jóge fa, ñu delloo ko, mu ñëwaat ñu delloo ko.
Waaw.
Mu am na si yoo xam ne nii sax dañuy mujjee rayante. Ba yéen ñu koy delloo, yéen a ko rey. Man am na yenn delloo yoo xam ne du ma ko delloo nit.
Parce que moo indi problème yi yëpp.
Wax dëgg Yàlla Du ma ko delloo nit. Am na yenn sëy yoo xam ne nii tamit du ma ci toogloo nit. Sëy biñ naan da ngay muñ, xam nga ban sëy la? Nga wax ak sa jëkkër mu tàng xol.
Waaw.
Wala matlewul.
Waaw.
Xam nga, wala daal mu léeg-léeg mu dem wuti. Balaa muy ñëw mu yàgg, ngay kaas loolu, wala ñu teg, wala nga yanu fa liggéey bu rëy boo xam ne daa métti, attanoo ko. Ñëw ñu waroon laa dimbali, dimbaliwuñ la, bàyyi laa ak lépp. Loolu lañ naan nit muñal. Mais mititu xol, kan moo naan nit muñal?
Wax dëgg.
Xol day jeex di. Xol day matière la boo xam ne day lekk ba jeex.
Day jeex de. Day jeex de.
Ku lay wax muñal ci loolu?
Day jeex de.
Ay dóor, kan moo naan la muñal ci loolu?
Day jeex.
Sàggi sag, kan moo naan la muñal ci loolu? Man loolu laa wax, du ma ko muñ loo nit. Man mënuma ko muñ loo nit.
Te Sénégal looloo fi am pratiquement.
Bu doon jëlee naa ko fa, Man bu doon man ma jëlee ko fa moom.
Waajur yu bëri loolu la ñuy wax seen ay njaboot.
Wax dëgg Yàlla.
Waajur yu bëri loolu la ñuy wax seen njaboot: sëy kaane la ak lem, boo jotee ci kaane gi muñal, boo jotee après lem bi dina ñëw.
Loolu du kaani gi de. Saa boo dégg ñu naan la muñal, da ngaa ñëw ci kër, kër ga ñu yan la fa liggéey boo xam ne àttanoo ko. Ñu waroon laa dimbale, dimbale wuñ la, dañ naan la muñal. Parce que jigéen moom bu ñemee waañ, tàngaay woowu day baax ci sa doom. Du dëgg? Liggéey boobu baax na ci sa doom, parce que ku liggéey sa doom añee. Du dëgg? Waaw, mais loo xam ni métti métti la, xol naqaral la. Ku ne la muñal, loolu kenn muñ loo ci kenn. Yàlla mi ñu bind nee na bokk na ci li ma gën a bañ te mu dagan mooy passé. Bu dem mënta am, nëbbalante mënta am, nee na ku nekk na dem. Lii la wax.
Mooy jàmm ji.
Te bu ku nekk demee, nee na ku nekk na noppi. Yàlla moo wax loolu, mais demal këy kaani laak soos ak yooyu. Xam nga non, yooyu amu ci de. Waaw, kaani goo xam ne nii ay kaani soos yoo xam ne sa xol moo ciy lekk ba jeex.
Ay kaani Saddam.
Man loolu moom amu ci. Vraiment.
En tout cas
Muñ moom, muñ dafa am fu mu yam quoi.
Waaw.
Mais ku lay muñ loo ngay xaar dee moom, wax dëgg Yàlla, man. Man ne duma ko def. Man su ma xasee sentir ci sama xol lu mittee mitti, Damay débarrassé wu ci yow.
Da ngay débarrassé wu.
Waay way dem seeti fu may neexle sama xel, sama xol fu muy neexe.
Bakkan jàmm la bëgg de.
Wax dëgg Yàlla, déet, Yàlla moo la digal loolu. Munuloo nekk ci àddina. Xamaguloo looy daj yomal xiyaam, bëgg fee nekk ci métit. Mën da nekk.
Doy na waar de.
Du dëgg, loolu mooy affaire bi. Sama doom tamit, bu ma la ko mayee, ma gis mu nekk ci condition yoo xam ne baaxul.
Doy na waar.
Wax dëgg Yàlla, je préfère pour récupérer ko.
Récupérer mooy jàmm ji de.
Waaw, dama koy récupérer. Lu ci mën a am, ma xam ne lii la ma Yàlla defal. Ma gëmee ko Yàlla te sante ko ko. Te jël doom ja yor, jëlaat sama doom tamit di waxtaan ak moom pour mu xooli leneen. Waaw.
Mais Jimbori, ci coowal Nogaye Thiam bi, am na ñu siy buruxlu ñoo xam ne dañu doon sëy jóge fa di wax ni lii moo tax ñu jóge suñu sëy yi, lii moo tax ñu naan leen sëy yi nangam nangam nangam, man moom léegi damaa toog sëytuma. Ñooñu dañoo bëgg a buruxlu pour mën a excuser, maanaam utal seen bopp ay excuse la tax ñu layal seen bopp ci sëy ya ñu jóge. Te yaakaar naa lu ni mel aussi bu ci demee ba commencé dugg, je pense que mbir mi mi ngi jëlaat beneen tournure aussi.
Non, am na ci ñu ñàkk jom.
Waaw.
Nogaye Thiam mi moom ci jom la nekkoon ak ci ngor ak njàmbaar. Mais am na ñoo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, dañuy nekk ci kër. Duñu puus, duñ paas, yabaate nañ. Yabbu mag, lu waaye wax ñu tontu la, lu waaye wax ñu dugg ci li di lijjanti kër ga, lu ñu xam feneli waa kër ga. Ñooñu kenn boolewu leen ci. Kenn tasu leen, ñoo tas seen bopp.
Am na jabar yoo xam ne moom ñoom ñoo sikkal seen bopp.
Ah.
Ma ne am na jabar yoo xam ne ñoom ñoo sikkal seen bopp, du seeni goro.
Am la jigéen. Da tur wi. Ñu bëri xamuñu ko, xam nga nu mu tudd?
Waaw.
Jigéen.
Jigéen.
Waaw.
Mooy ki gën.
Jigéen. Day gën ci yow quoi.
Waaw.
Parce que xam nga jigéen moom bu ñëwee ci yow, yii la war a def: mu yërëm la, mu yiir la, mu jàppale la, ngeen partagé.
Mu suturaal la.
Waaw, lii mooy jigéen, suturaal la. Bu ci amul, du jigéen, góor la.
Yii ñu wax nii.
Waaw, bu ci amul.
Yii nga lim nii.
Bu ci xoola jigéen saa bu la taxawee loolu yi ma la wax, position yi ma la wax nii. Yoroo jigéen, góor nga yor.
Bu waroog yi nga wax nii.
Billaahi, góor la yor. Góor it boo ñëwee du la jox dépasse. Yaa ngi dégg? Sagalu la.
Yërëmu la.
Utalu la sa intimité bu baax. Du daw ci njàmbaar pour bañ ñu ree la. Jigéen la.
Yoroo góor.
Du jigéen.
Ankay.
Waxa rek.
Doy na waar en tout cas.
Non, bu am na jikko, xam nga am na góor. Est-ce que xam nga am na góor yu ñu góoral?
Waaw.
Am na jigéen ñu ñu jigéenal. Xam nga loolu, góor yu ñu jigéenal.
Góor yu ñu jigéenal ak jigéen yu ñu góoral.
Góor jigéen, góor jigéen bu ñu góoral, xam nga mooy kan?
Waaw.
Jigéen boo xam ne day ñëw ci kër.
Waaw.
Yor dépasse bi, yor lekk gi, yor naan gi, yor facture bi, yor lépp. Kooku mooy jigéen bu ñu góoral. Mais góor bu ñu jigéenal mooy góor boo xam ne waroon a yor facture bi, waroon yor dépasse, war a yor yooyu yëpp, yoroo ci dara.
Sa jabar yor lépp.
Waaw.
Doy na waar.
Nga ni yàcc rek naan Yàlla ñëwagul.
Ni yajar.
Yaa ngi dégg? Yàllaa ñëwagul. Yaa ngi dégg? Kooku moom, wax dëgg Yàlla, du noonu quoi. Xam nga góor ca waar wa.
Ca waar wa, waaw.
Jigéen ca waañ wa ak kër ga.
Góor ca waar wa, jigéen ca waañ wa.
Waañ wa.
Loolu la ñu wax.
Loolu lañ wax quoi. Régler kër geeg, yar doom yeeg, fóot meeg, paase beeg, xaar ku góor keeg, partagé ak moom ak moytuloo ko, yooyu yëpp jigéen la war.
Loolu jigéen la war.
Waaw, ba pare gis nga jigéen su ñëwee ci góor dafay taxaw.
wareefam la.
Bu góor jigéen bu taxaweewul taxawaayu yaay ci yow, matut jabar.
Déedéet.
Dafa am ñetti jikko yoo xam ne sa yaay moom la yor, te jabar bu ñëwee daf ko war a jël. Xam nga mooy ban?
Mooy ban?
Sa yaay fu mu toll nii, li ngay doon doon magum jëm, bu la gisee danaan la xale bu tuuti nga.
Waaw.
Bu la gisee tamit, xam nga lan lay njëkk a xool ci yow? Ndax lekk nga.
Waaw.
Day xool ndax tilim nga. Yaa ngi dégg? Loolu la yaay ñetti bu xool yooyu la yaay am ci doom. Léegi sa jabar bu ñëwee amul ñetti xool yooyu ak li muy def ca néeg ba muy ñeent, mais yorul yooyu yëpp, loo koy doyee?
Doo wax ko dara de.
Waxal.
Doo wax ko dara de, Jimbori.
Léegi góor tamit bu fekkente ni munu laa yor, jéemu laa yor. Am na ñoo xam ni Yàlla moo dogal ci ñoom dañuy jéem, matlewuñ.
Waaw waaw.
Mais ku ni yàcc, ñëpp ko man.
Yàcc ni yasar.
Yàcc sa yasar gan.
Sa yasar gan.
Yaa ngi dégg? Jéemul dara. Yaa ngi dégg? Ba pare da lay indi ci biir kër gi, ba pare bàyyi la ak njëkke yi ak goro yi. Nangu la gàddu benn responsabilité. Goro yi ak njëkke yi ñoo koy jox lu mu lay jox. Loo wax mu ne la yaa leen tooñ.
Yaa leen tooñ.
Parce que Responsable yi mu war a yanu la nanguwul yanu.
Dafa dégager responsabilité am.
Moo tax ku maam mu jóg sa kaw pour jóg pour dal sa kaw, day jàppale kooka. Parce que yambar la.
Parce que mooy Wallaay, doy na waar.
Parewu la yor jabaram. Waaw, am na njëkke yoo xam ne bu fekkente ni ñoo la yoral sa jabar nag, lu leen neex la ñuy wax sa jabar, te lu ñu wax sa jabar dalay neex yow tamit. Bu la neexul nga am problème, parce que yow góor gu nanguwu la joxe dépasse nga. Góor gu nanguwu la yanu kër nga. Yii mooy ñàkk jom yi am ci ay affaire u sëy ak yooyu. Góor daal da ngay góor góorlu ba ñu xam ne fii la góor yam. Du dëgg?
Waaw.
Jigéen itam da ngay nooy. Jigéen dafa war a nooy. Waaw, nooy mooy sa jëkkër bu ñëwee nga fexe, xam nga.
Noo ko bégalee.
Waaw, noo ko bégalee, waxtaan ak moom ak yooyu. Mais bu ñëwee, bu nee benn nga ni 100, 20, 18. Buñ nee nii nga xuloog njëkk yi, buñ nee nii nga xuloog goro yi. Nga nekk doo nekk seet, nga nekk sëtatat, ñu koy woo ay téléphone naan ko diwa ngi xeex ak yooyu. Gis nga, yooyu moo amul sens.
Amul sens.
Gis nga, jigéen bu la paree sëyal, bis bi mu njëkk a ñëw ngay xam ni kii day sëy.
Exactement.
Parce que olof a ko wax, nee na jigéen bu ñëwee di sëy si, ñetti yar lay indaale. Jigéen bu bon. Yar bu njëkk bi ci buntu kër ga la koy bàyyi, beneen yar bi ci digg ëtt bi la koy bàyyi, beneen yar bi da koy duggaaleeg yow ci biir néeg bi. Day tëdd ba guddi naan la: "Diw mi ma gisoon sàlla la?" Nga ne ko: "Sama rakk la." Mu ne la: "Kooku soof la." Mère bi ma gisoon muy wax kan la? Nga ne ko: "Sama yaay la." Mu ne: "Bari nay wax de." Rek nga ne ko: "Waaw kay, sama yaay kay, nee naa ko mu wàññi wax ji." Sa jigéen nga naan ko: "Sama jigéen bi kay, moom noonu la mel, nee naa ko bàyyil ëppal affaire yooyu." Xam nga yaa ko may doole. Yar bi mu bàyyi ci digg ëtt bi, bu yeewoo lay noq waa kër gi.
Yaa ko may doole de.
Bu noqee waa kër gi, yar ba mu bàyyi woon ci buntu kër gi, mu noq waa mbedd maa koñ bi. Bu ko defee dootoo yor séet, séetatët ngay yor.
Sëtët ngay yor.
Ku nekk di ñëw nga naan seet.
Ku ne di kalaame.
Seetatët. Ba pare jigéen bu la paree wula sëyal, say xarit la lay njëkk a tàqaleel.
Si.
Doog laa tàqaleeg say mbokk, toroxal.
Toroxal la. Doy na waar.
Dëgg. Parce que say xarit boo leen gisatul, gisatoo say mbokk. Jo dëdmal nga dëkk bu ñuy wax torox te di nga fa àgg.
Te di nga fa yàgg.
Xoola, mais yooyu yëpp bu la ko jigéen defut, vraiment, mais jàppale ko.
Jàppale ko si.
Comprendre ni mu la wax?
Si.
Jàppale ko.
Si.
Yaa ngi dégg? Yooyu yëpp bu la ko góor deful tamit, yow tamit jàppale ko. Xam nga dem di wutiwaat jëkkër daa métti.
Dafa métti.
Dem di wutiwaat jabar dafa métti.
Exactement.
Du dëgg? Xoola, jigéen boo téye mooy sa chance.
Mooy sa chance.
Mais nag xoola, naqar moom du sensu kenn.
Déedéet.
Yàlla bindul àdduna pour naqar.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Du léegi. Waaw, munoo dem, mais bàyyil seeti feneen. Mais munul dem, bàyyiloo ko foofu, nga wutal ko feneen.
Nga wutal ko feneen.
Mais nag waxtaanal ak moom ba mu xam ne mën naa bàyyi.
Mun naa bàyyi.
Wax dëgg Yàlla.
En tout cas loolu la. Cas bi daal critique na ñeel ki nga xamante ni moom mooy Nogaye Thiam. Ñu ñaanalaat ko encore une fois, Yàlla yërëm ko. Yàlla yërëm ko bu baax a baax. Waaw, Yàlla yërëm ko te jéggal ko ak ñaka fay fekk ak ñam fa fekk ñëpp. Yaakaar naa dem na ci anam boo xamante ni moom sax xëy na gënalu ko, gënalu itam ay mbokkam, mais yaakaar naa Yàlla moom ak ay mbiram kenn mënu ci dara. Ñu ngi koy ñaanal daal encore une fois. Mais Jimbori, ki nga xamante ni ba tey ñu ngi koy ñaanal ba am kenn koo xam ne dafa defoon intervention yàggul dara muy.